A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ya rabbana salli ala maxsuusi bil hissi wal majdi ala maxsuusi. Salli ala al baalixi ruuxil xaq maha salaamin qaa'idin lil xaq. Wa kun muhiisan lana min sarri si hasadin ma sarri fammin wa sarri ayni yàllaahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimu max jinnihim wa sawaati sum yàllaahu. Bismillahi ca lay dale man. Julli ci Moustapha yonent bi fi gën. Doore naa du nuyu Serigne Malick Diop, nuyu naa Serigne Bass sama wasila, nuyu naa axlu njóobeen bi fi, njortu naa di leen lim du ka jar. Ñëwaat naa di wax ak Lamondu, man Touba la gonte ak sa ëmb. Gémmiñ ñi tëj leen bu mu waxu, bu mu waxu mbaa lu ko may ma xuntu. Ka fi woon moo fi waat leeralaat seexul may xadim moo ñëwaat. Bëgg a wax li mu xam balaa faat ci biir ëtt njóobeen ndax mu naat. Ki leen wax ji la wax du suqu, dama jàng xaro dina far. Sallallahu ala Muhammad ka demoon ca Tabuk xeex Badar. Barke Sëñ bi si jëm sama baay. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal, tey sàkku ci yéen ñaan, tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassir, di ko ñaanal Yàlla sama boroom yokk ko kattan ba lépp loo xam ne si naan na ko liggéeyal ko maamam ju tedd ja si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sunu boroom defa ko lu kawe njortam ci barkeb Cheikhul Khadim. Noonu la ñuy siyaaree piris bi nga xamante si ne moo ñu balance la ci Sëñ Tuubaa, ki nga xamante si ne bi teg jotee ci Sëñ Tuubaa moo ñu tegal tegale, moo dem géew demaale ñëpp, muy Cheikh Omar Diop. Xalifaam bu sell bu màgg bu tedd bii nga xamante si ne kenn la ci gaay yi Yàlla sunu boroom ñim tànn ci jamono, muy Serigne Malick Diop. Sunu boroom yàggal ko fi ba bépp ndaal bu mu naal liggéeyal ko maam ju tedd ja Cheikh Omar Diop, sunu boroom def ko kattan mu def lu kawe njortam ci barkeb Cheikh Omar. Maa ngi ñaan ci barkeb mag ña, képp ku mas a am ndam ci liggéeyub Serigne Omar, Yàlla na la ko Serigne Malick ëppale ci barkeb Cheikh Omar. Di siyaar mboolem kilifa yi nekk ci jotaay bi ñëpp, Serigne Ngumb, Serigne Serif, Serigne Cheikh Omar, Serigne Mbacke, ñëpp, képp koo xamante si ne yaa ngi fi rek, ñoo ngi lay jox sunu sa wàccuwaay wi nga am. Serigne ma Alaaji Masiar, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar Serigne Sidi ak ñëpp. Serigne Baye Cheikh, ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi, di la wax la jaajëf, ndax cant dafa nekk lu jafe. Cant nag ku amul fit doo ko def, muy lu wér. Ab yàmbar du sant, ku xamul sa bopp doo sant, ndax nekkul lu yomb. Waaye nag li gën a neex ci àdduna mooy di def te li ngay def nga xam. Mënoon ngaa sant ku ne mu bañ a safe, waaye ki nga sant dafa safe, muy Cheikh Omar, ndax moom nga am. Man nag li may wax moo di dama lay jaajëfal tey ba pare doo ko waxtaan ci Cheikh Omar, ndax li nga def dafa rëy, ñoo bokk bàyyi. Ngay sama mag te yoon wi am na nu muy doxee, ku la xasam mag ci yoon wi mooy sa kilifa, loolu la Yàlla dogal. Kon yaay sama kilifa te ñàkkoo ñu la waxtaanal it te suxuroo.
Ndax boo doo soxoroon dooma teg fii ma waxtaanal la. Ndax su fekkee na xam-xam la, am na ñu ma ko ëpp ci penc mi ñu nekk, muy lu wér cëñ. Su fekkee ne leneen la, am na ñu ma ko ëpp, waaye dogal gi nga nangu dogal Yàlla ci sama jëmm ji moo waral lii tey. Ñun nag du ñuy dof, te am nañu xel bu wér cëñ. Cheikh Omar mi ngay xent, ñoo bokk tool, ñoo bokk teen, ñi bokk teen ñoo loxo say goj. Man gëwuma ko dul Cheikh Omar, awma lu dul moom it. Complexe ma ci fenn nag, te Yàlla suturaal na ma ci sama jëmm, kum neex ak kum naqari, baas bu mu tudd ñu dugg ñu tudd Cheikh Omar. Loolu Yàlla dogal. Loolu nag du jàmbaar de kun dimbale. Cheikh Abdoulaye Mbacké newoon na jàmbaar amut, kun dimbale am. Cheikh Abdou Khadre te bokk fu baax it sens la, da tax nga muy ko yaa koy jëf. Kon suñu bàyyi sax jërëjëf. Baas bii de soo ko defaroon ak ñi nga xam ci biti, ci say nawlee jàngkat ak say nawlee waxtaankat, bu ñu ñëwoon kenn mën nañ fee bañ a xaj, waaye doyloo gi ngay doyloo sax moom ngeen ko ci penc mi. Yow nag def nga la la war, ki def la la war nag dana mucc ci li ko wër, ndax tàntal nga samaam fi ñu ko war a tàntale, woote yëgal ko ñi ko war a yëgal, ku apprécier fay lay alhamdu, ku apprécier bàyyi ko moom moom la. Ndax Alxuraan dafa am lu mu wax, dafa ne masaluhum kamasalil kalbi in tahmil yalhas aw tatrukuhu yalhas. Am na ñoo xam si nag comme xaj, soo leen joxee danañ bëw, boo leen joxul ñu bëw. Koo xam si nag boo ko joxee mu bëw, boo ko joxul mu bëw, danga koy bàyyi ak i bëwam fu mu xam bëw ko ca àll. Lu Yàlla amul nag na nga bàyyi xel ne amul mbindeef mu ko mën a am. Lu Sëñ Tuubaa amul na nga bàyyi xel ne amul mbindeef mu ko mën a am. Yàlla moo sàkk nit ñi, sàkk jaam ñi, lu am moo ko amal, ku am moo la may, ku ñàkk moo la xañ, ku feebar moo la tëral, waaye ñëpp maasu nangul ko. Yàlla bu demee bay wax naan alxaqu min rabbikum faman saa fal yumin wa man saa fal yakfur, kum neex na ma gëm, kum neex na weddi. Loolu waxi Yàlla la. Kon Yàlla bu ko ñëpp nanguloon du wax loolu. Dem ba ne yaa xaw ma naa ajibu daa Yàlla. Lam waxoon Moussa nag nan koy teg suñu kanam waxtu wu ne, ndax Yàlla moo ne adduxoon na astajib lakum, ñaan leen moom ma may leen, muy lu wér cëñ. Waaye ba ko Moussa ne Yàlla damaa bëgg nga defal ma ma mucc ci làmmiñu nit ñi, lu ko mu lan la ko Yàlla tontu? Moussa, li nga bëgg duma la ko defal, ndax man mii sa borom sàkk la awma ko. Lu ma amul ku ko bëgg da ngay bëgg lu jombe doo ko am. Te loolu day méngoog dénkaane ba Sëñ Tuubaa dénkoon Cheikh Omar te ba mu koy yeewi. Damal ñàmbur nga jàpp sa ñàmbur te bul ko ñett dugg àjjana lu ci lu dul jaamu Yàlla. Yàlla mayu ko kenn, mayu moo ko yonent, mayu ko yonent bi, mayu ko man mii Sëñ Tuubaa, te du ko may keneen. Te lu ma amul yonent bi amu ko, jombe na ak ku mën si doon. Ndax Yàlla kat daf ñoo tànnal aw rëdd ñu aw ca, képp ku ca am xam nga fa nga jëm, kenn ku ca awul xam nga fa nga bokk. Kenn nag amul garaat di jëf lu baax lu bon di la ca fekk, waaye kenn amul garaat di jëf lu bon lu baax di la ca fekk. Inna labraara la fi nahimin wa innal fujjaara la fi jahimin. Kenn ku ne xam nga kuréel ba nga bokk ca yooya. Naxante amu fi, ndax bale insaanu ala nafsi basira. Ñu bàyyi xel na it dénkaane bi ci mucc bi ci topp muy dund ko ànd ak dee, ngir kullu nafsin saayaxatul mawt, kullu man alayha faanin, kullu yawmin huwa fi zanin. Léegi jëlaatal Alxuraan, sunu borom bam jàkkaare ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax na ko wa'bud rabbaka hatta yaatikal yaqin.